Ok, salaamaaleykum mbokk éleveurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare. Ñu fas yéene def En route vers Fila ak le champion Sidi Ndaw, muy koo xamante ni tey jii ni kenn du ko présenté si milieu élevage, mu kilifa bi nga xamante ni tey moo jiite wàllu CGTS, muy société de transit boo xamante ni tey jii ni mu ngi nekk au niveau de Dakar, di yëngatu si transit. Ñu pare nekk li nga xamante ni mooy wàllu catégorie femelle adulte yi. Champion Sidi, ñu ngi lay nuyu.
Grand, maa ngi lay fay bu baax a baax a baax, ñu ngi lay ziar tamit.
Waaw, tey bu ñu waxtaanee ak moom tuuti, dinañ développé ak ki nga xamante ni mooy Khalifa di Papito. Moom dina développé li nga xamante ni moom mooy wàllu CGTS, lan la CGTS, lan lay jëriñ, ak ku bëgg a liggéey ak CGTS fan ngay jaar. Sidi Ndaw, ñu pare na la li nga xamante ni mooy catégorie femelle adulte yi ak société bi nga xamante ni yaay patron bi, CGTS. Noo gisee taxawaay boobu waa Fila def, waa deuxième events def, bi nga xamante ni bokk nga si biir, bokk nga ñi nga xamante ni ñoo ko créé?
Waaw, loolu moom dañ ci am contenté rek, parce que li ma doon wax rek démb laa lay waxaat tey. Nee naa la élevage moom, ak lu mënti doon na doon élevage rek. Ku ma ci woo ku ne, man dinaa la ci wuyu su mbiru xar yi, ak ku mënti doon tam dinaa la ci wuru taxaw mooy si war a taxaw tam dinaa si taxaw. Donc c'est un grand plaisir pour que nga ñëw tamit ngeen pare la ma boo xam ne mooy femelle adulte bi. Dama koy rafetlu parce que tam si élevage la, te man tam si élevage laa bokk. Donc doo gisee nit koo xam ne bokk na si élevage nga pare na ko, loolu tamit dañ ciy gën a kontaan rek. Dafa yow tamit di la sant bu baax, yow mi nga xamante ni yaa ma ko jagleel loolu quoi.
Macha Allah. Mais Sidi, tey éleveurs yi nga xamante ni déglu nañ, seetaan nañ vidéo bi, ñu ne CGTS lañ parrainé li nga xamante ni mooy catégorie femelle adulte yi. Mais tey ki jël catégorie femelle adulte yi, drapeau CGTS, trophée CGTS, kooku tey jii nii nan ngeen koy waajal yéen waa CGTS?
Waa, dina doon loo xam ne day exceptionnel, parce que je pense que loolu mi ngi doog a xew si élevage, mais dina doon loo xam ne ce sera franchement exceptionnel, te ku ko jël moom ma doo ko rëcc bu neexee Yàlla, incha Allah. Lépp luñ ci mën pour développer élevage dinañ ko def, lépp luñ ci mën tam pour bégal ki ko gagné ak ñi ko gagné, même tout participant yëpp, dinañ ko def incha Allah bu neexee Yàlla.
Gars yéen a ko déggandoo, kon waajal leen loolu nga xamante ni tey jii nii waa CGTS ñoo nar a parrainé loolu nga xamante ni tey jii nii mooy catégorie femelle adulte yi. Kon tey ñu ñëw waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Papito, ñu gën ko xam si Khalifa, dugg ak moom ci CGTS, société de transit boobu. Tey ku si nekk xam njariñu CGTS par rapport ak li nga xamante ne mooy seen liggéey. Woon rek Khalifa ngi nii suñu wet. Khalifa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax.
Waaw, tey CGTS, développé ñu lan mooy CGTS.
Waaw, CGTS moo ngi nekk benn entreprise boo xam ne ay ndaw Sénégal ñoo fay liggéey. Mu nekk société de gestion de transit du Sénégal. Ay sénégalais moom ko, ay sénégalais di fa liggéey, plus particulièrement ay jeunes. Mu yëngu ci côté transit ak lu mu mën a doon, moo xam ci côté fret wala ci côté transport maritime wala aérienne même. Yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Ci côté colisage, yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Mais aussi tamit ci côté transport ba tey.
Macha Allah.
Nga xam ne nii tey du nekk entreprise boo xam ne nii transit la, mais tey oto dalay tardel wala ñu ne la ay amaguñu transport, amaguñu oto. Moo tax CGTS mu amaale transport en même temps, xam ne sa conteneur say boo ko jëloon, ki la ko génneel muy CGTS, même CGTS boobu oto moo la koy lonkal mu dem ba fi nga ko bëgg.
Macha Allah. Khalifa, tey éleveurs yi bëri na ay commerçant, éleveurs yi bëri na ay ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu business. Tey ku bëgg boo indee bagage, indi conteneur, indi lépp, nan ngay def ba jokkoo waa CGTS ñu génneel la sa conteneur si prix bu yomb, génneel la sa conteneur ba nga xam du tardé, ba nga xam di nga ko jot à temps réel?
Waaw, déjà amagum na pas mal d'éleveurs yoo xam ne mën naa ne les 80 wala boog les 60 % éleveurs yoo xam ne actuellement ñoom foofu lañ adhéré, parce que lu tax ñu adhéré fa mooy ñu ngi fay gis seen bopp. Xëy na depuis boobu ba léegi ñu ngi fay gis seen bopp. Voilà, donc kon pour tamit ñu mën ci am tamit seen wàll la, parce que tamit éleveur éleveur lay liggéeyandooral, parce que éleveur moo bëgg a liggéeyal éleveur, mais éleveur moo yéene liggéeyam tamit éleveur.
Te société bi éleveur moom ko.
Société bi éleveur moo ko moom. Voilà, donc ci biir, même ci biir éleveur, yow éleveur boobu nga xam ne moom société bi sax, moom tamit créé na ay éleveurs parmi ses employés, parce que am na pas mal de personnes yoo xam ne ñu ko jege lañ nekk ci entreprise bi. Terewul jël na ay sujet de qualité jox leen, ñoom ñu commencé di élever. Mën nañ ci biir entreprise ay éleveurs juddu nañ si, te moom moo leen ci juddule. Donc loolu la quoi. Mais tamit ay éleveurs tamit ñëw nañ dolleeku tamit ci entreprise bi, parce que tamit ñu ngi siy gis seen bopp ci façon liggéey boo xam ne xëy na ku ci ñëw après di nga soog a comprendre.
Macha Allah, muy lu am solo. Tey Khalifa, CGTS parrainé li nga xamante ni mooy catégorie femelle adulte bi nga gis DG bi wax na ko léegi nii, muy catégorie boo xam ne catégorie bu am solo la. Tey si wàllu transport logistique, si wàllu transport tout court, éleveur bi nga xamante ni commerçant la wala businessman la, indi conteneur am bëgg ko génnee, tey fan lay jaar Ba nga xamante ne tey jii nii, fan la CGTS nekk? Fan mooy siège CGTS? Fan la nekk au niveau du Sénégal?
Bon, siège CGTS mu ngi nekk ci pompier, immeuble Ndindi. Juste boo ñëwee ba suuf pont bi, am na benn station bu nekk foofu, juste ñoom ñaar ñoo dend. Boo fa ñëwee, di nga fa fekk ndaw yoo xam ne ñoom ñoo lay accueillir, dugal la ba nga yegg ba fi nga jëm. Di nga ci jaar kenn ku ci nekk, lépp loo mën a soxla rek ak ki nga xam ne moom moo lay gérer. Waaw, xëy na après dinañ jàllale numéro yi ba nga xam ne dina jaar ci suuf. Après kenn ku ci am soxla rek, boo ko gisee en même temps, boo duggee sur notre chaîne, xëy na di nga ko fa fekk. Tous les adresses ak les numéros yi nga xam ne mooy concernant yëpp, di nga ko fa fekk, incha Allah.
Muy lu am solo. Khalifa, nooy waajalee trophée CGTS catégorie femelle adulte? Est-ce que pare nga pour bokk ñi nga xamante ni tey jii nii histoire dina retiendra que ni première femelle adulte bi jël trophée CGTS femelle diw la? Est-ce que Ndaw et Frères ñu ngi waajal Filaay par rapport ak trophée CGTS boobu?
Waaw, ñun sax xëy na am na loo xam ne boo ko bëggee doo ko mun wax. Xëy na ñu ngi wax sax femelle, mais amaana mën nga ci def yeneen trophée yoo xam ne, puisque lii nga xam ne moom la déjà wax léegi, mooy ki nga xam ne par exemple tey moom xar kese moo ko intéressé. Kon kooku femelle ak mâle ak espoir ak yëpp, pourquoi pas ñu dugal suñ loxo ci ay prix. Xëy na prix mënuloo ko estimer, parce que xar boo xam ne dañ ko boole ak ay moroomam, mu dem ba am lu mu génnee ci ay maturation parmi ses waaw, ci ay naataangoom, mu dem ba am benn preuve boo xam ne prouvé na ko. Donc kooku pour nga fay ko nekkul loo xam ne da ngay tëb rek nga ne lii laa koy tegal ci prix. Dafay fekk ne nag xëy na boru teraanga moom loo ci dugal rek baax na ba ngay matale fay gi.
Nga ni boru teraanga loo si dugal baax na ba ngay matale Muy kàddu olof yu am solo.
fay gi, waaw.
Day mel ni sa wasila Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, da nga koy suivre lu bare bare. Tey jii nii mbokk yi ñuy suivre en route vers Fila, trophée CGTS, Khalifa wax na lu am solo léegi, lu jar a bàyyi xel la. Tey jii nii bergerie Ndaw et Frères ni muy waajalee loolu nga xamante ne mooy Fila boobu nga xamante ni c'est du 30 janvier au 7 février bi nga xamante ni dinañ ci jëm, incha Allah rabbi.
Waaw, dañ koy waajal comme ñaari tànk. Bi si njëkk mooy, wala boog ñetti tànk sax. Bi si njëkk mooy dañ koy waajal comme membre en tant que éleveur. Beneen bi si topp mooy dañ koy waajal comme participant. Bi si des mooy dañ koy waajal comme parrain. Man je dis que comme lu ñuy wax, c'est pas Sidi Ndaw le parrain, mais bergerie bi même, c'est le sein même du bergerie moom mooy parrain bi. Parce que buñ ko defee rek, incha Allahu rabbi, kenn ku si nekk di nga xam ne yëf bi sa yëf la. Waaw, comme lu ñëpp bokk, lu si waaye am rek doy na. Donc kon kenn ku si nekk rek après dinañ fexe ba moom mu jël ko def ko yëfam, ba ñu xam ne xëy na ñun ñaar ñetti tànk yooyu lañ ci am yuñ ci war a taxaw. Donc kon bu si nit ñi taxawee benn wala ñu taxaw ci ñaar, ñun kon ñett ba ñeent war nañu ci.
Macha Allah, muy ay kàddu yu am solo. Kon tey mbokk groupe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, mbokk éleveurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan à travers chaîne YouTube bu Deuxième Events, dégg ngeen li nga xamante ne Khalifa wax na ko. Khalifa, ñu ñëw fekk fi des sujets de qualité, Marloucha, fekk fi ki nga xamante ni mooy Karamoxo, fekk fi beneen ndaanaan bi nga xamante ni tey jii nii ñëw na fi bu yàggul dara. Loo ñuy présenté ñetti jeunes mâles yi nga xamante ni ñoo ngi si bergerie bi?
Waaw, xëy na ñoom ñetti ñooñu, kenn ku si nekk dafa am benn liggéey boo xam da nga ko war a yeggali, parce que avant ñoom am nañ fa ay aînés. Soo xoolee ku mel ni Karamoxo, daf fi ñëw uuti fi ay papam yoo xam ne nii peut-être.
Mais développé ma si Karamoxo, ban suus la bokk Karamoxo?
Waaw, Karamoxo doomu Picasso la. Picasso nekk doomu Saalum Saalum. Yaayam nekk doomu Xuraysin boo xam ne pratiquement kenn dootu ko laajteeti, muy Xuraysin. Peut-être am na loo xam ne teg na ko fi, que on le veut ou non, am na loo xam ne teg na ko fi ci côté maturation ak ci côté prix, parce que yaakaar naa bi mu tegee défi prix ba léegi leneen tegee googu ci. Li waral loolu nag mooy xëy na liggéey bu sotti la woon. Donc kooku ku mu jur sa yaay, su ma waxee loolu dañ bëgg a wax ne maanaam xar bu góor toujours ndey ja, parce que mâle yi ñooy jur femelle yi, femelle yi ñooy jur mâle yi, waaw.
Muy lu am solo. Champion Modou Mbaye, dégg nga léegi li Khalifa wax muy trophée CGTS par rapport ak prix femelle adulte yi, li Sidi Ndaw wax, PDG CGTS, li Khalifa wax mi nga xamante ni collaborateur am la, lan ngay dolli si loolu, champion?
Li ma ciy dolli mooy avant ñuy prix boobu dina doon prix bu am solo. Waxtaanuma ceeg moom de, waxtaanuma ceeg Papito aussi, mais damaa xam seen yéene ci élevage ak fi ñu toll ci élevage. Nee naa la Sidi, lu mu bokk gën lu mu bokkul.
Donc foofu loolu lii moo lay wan ne bi mu ñëwee toog da ko réitéré, jaaraat foofu ne prix bi dina doon prix bu am solo. Waxuma la prix boobu rek, mais lépp lu mu mën ci foire bi dina ci taxaw. Kon donc ñoo ko déggandoo, di leen remercier bu baax baax, di wax ne c'était l'attente, liñ doon xaar sax dépassé nañ ko. Donc macha Allah, di leen gërëm, di leen ñaanal li ñu bëgg ci élevage Yàlla defal leen ko. Papito mii Yàlla baleen fi ba li ñu bëgg ci xar yi daal ñu am ko. Di ñaanal Sidi Ndaw bu baax a baax, Yàlla dëgëral ay tànkam, bàyyi ko fi, ndax dundam gi amal na njariñ élevage.
Macha Allah, Modou Mbaye, muy lu am solo. Khalifa, dikkal ñu si deuxième mâle bi nga xamante ni tey jii nii dëkk nga si Karamoko, pédigré bi mu bokk, ay waajuram, li ñu fi def si wàllu élevage, si wàllu prix, si wàllu génétique. Tey deuxième mâle bi nga xamante ni mu ngi si bergerie bi nga xam moom la ñuy nekk tey.
Waaw, deuxième mâle bi mën nañ ne différence bi mu am mooy par rapport ak kii mooy moom suñu pur produit la à 99 % dans les quatre générations de notre bergerie. Parce que boo xoolee Nimzaat nekk na mâle boo xam ne révolutionné na bergerie bi. Bien vrai que ñu bëri foog nañ ne ñun ay débutants lañ ci bergerie bi wala 2 ans lañ fi def. Or ñoo xam ne nii amoon nañ ay doomu Biram Njéeme, amoon nañ ay sëtam direct, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu nekkuñ gan ci bergerie bi, mais boo xoolee ci élevage, mais boo xoolee am na beneen aspect boo xam ne kii nga xam ne moom mooy Nimzaat lancé waat na ko bergerie bi. Parce que Nimzaat juddoowu fi, mais pratiquement foo wax rek dañ naan la Ndaw et Frère. Donc mu jur ak beneen femelle boo xam ne ñu ngi koy wax Bachira, mu nekk tamit suñu pur produit dans tous les quatre côtés. Moom tamit Bachira nekk femelle bu nga xam ne papam ñu bëri sax dañu jàpp ne, bien vrai que sax ñaari bergerie yi ñoo ko moom, mais am na ñoo xam sax dañu jàpp ne ñaari bergerie yi moomuñ ko, mais benn bergerie bi moo ko moom, muy Roi Bachir. Parce que Roi Bachir buñ ko doon, bu ñu amoon femelle boo xam ne ci Seras lañ ko jëndee, bu ñëwee sax moom lañ ko jox mu tëb ko. Waaw, moo tax moom tamit bokk na ci mâle bi ñu xamee. Donc ñu ne pourquoi pas ñaari mâle yi nga xam ne moom la ñu xamee, ñu am benn chose bi nga xam ne moo war a yëgali liggéey bi continuellement, incha Allah. Pourquoi pas mu nekk seen doom ñoom ñaar ñooñu, muy diggante Nimzaat bi nga xam ne moo révolutionné bergerie Ndaw et Frère ci wàllu mâle, ci élevage, mais aussi pourquoi pas Roi Bachir. Bien vrai que mâle yu bëri jaar nañ fi, bien vrai que doomu mâle yu bëri jaar nañ fi, mais Roi Bachir moom c'est un peu légendaire par rapport ak bergerie Ndaw et Frère.
Macha Allah, mais ñu gis lu particulier, ñu gis Marloucha, Nimzaat jur ko ak ki nga xamante ni mooy Bachira. Ñu gis à 12 mois mu présente ay maturation yu extraordinaire. Lan moo ko may Marloucha, Khalifa?
Waaw, xam nga, de un dañuy wax ne ndey ak baay ci élevage, mais xëy na vision ak sutura Yàlla ci la bokk. Amaana bi ñuy accouplé papa ji ak yaay ji, ñi ko yëg sax bariwul, parce que moment boobu fekk na ñu bëri ñu ngi xool ñaari bindu ñaari xar yi. Fekk na boobu ñun ñu ngi xool ñaari bindu ñaari maamu xar yi, composition yooyu noonu. Parce que Nimzaat nekk na fi pratiquement ba instant mu ngi kër Lamine Diop, mais boo xoolee nekkul am na femelle yoo xam ne premier tour am tëbu leen, deuxième tour am tëbu leen, troisième tour am tëbu leen. Li waral loolu mooy boo xoolee seen arrière parents yi, seen arrière arrière parents yi musuñ def résultat. Da ngay xam ne kon compatible luñ. Léegi boo defee jàngat yooyu, nga xoolaat seen arrière parents yi aussi, nga gis ne def nañ résultat foofu. Forcément doo xool ci wàllu bind, mais da ngay xool ci wàllu pédigré. Après nga boole leen. Biñ leen boolee, Yàlla suturaal ñu, ñu génnee si Maloucha. Bien vrai que am na foo xam ne deretu.
Ma fàttali gars yi ni Marloucha Cheikh la.
Waaw, Cheikh la. Cheikh bi mu ngi daanu bi ñu amee ñoom 5 mois ci la daanu. Mu demoon moom tamit ba nga xam ne mu ngi doon daboon na Marloucha bu baax, ba commencé woon di ko duma ci côté yëpp. Yàlla mi dara tawul def mu daanu.
Mais Khalifa, tegal sa baaraam foofu. Ngeen recruter Marloucha parmi les meilleurs si wàllu génétique, parmi les meilleurs si wàllu maturation. Tey production bi nga xamante ni éleveurs yaa ngi koy séntu si diggante Marloucha ak femelle yi nga xam moom ngeen recruter ko si distance génétique bi, lu tax ngeen def choix boobu?
Waaw, xam nga, mooy li ma la wax sànq ci compatibilité, mais am na essayage boo xam ne kenn mësu ko def. Parce que bu fekkee ne da ngay wax Roi Bachir ak Latsukaabe boobu, mën naa ne fii la njëkk a amee cocktail boobu, fii la njëkk a amee. Léegi pourquoi pas nga créer ay différents sang yoo xam ne, ay différents sang yoo xam ne bokkul. Pourquoi pas tey nga boole leen ba juddule si leneen loo xam ne yow fu ñu ko dégg dañuy xam ne sa chus la. Mais aussi bugguñu ñu ne Maxu plus Nimzaat égal Ndaw et Frère, mais dañoo bëgg tamit ñu ne Teranga aussi plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Nga waxaat ne beneen Cendeela plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Nga waxaat aussi ne Karamoxo mi plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Donc dañu bëgg chus yoo xam ne benn bu si nekk rek dañu ciy dugal suñu loxo. Aussi tamit pour faire montrer aussi aux autres bergeries que ne Notre mâle peut faire mieux que fi ñu ko sax xalaat. Mooy maanaam pour wan leen ne leen sujet bu compatible la ak seen ay xar. Moo tax kër gu nekk ñu dugg fa, deret bi nga favoriser, ñu jël fa benn agnelle, jël boole leen, ñoom ñuy màggandoor.
Macha Allah. Mais tey éleveurs yi attendre woon rek, Khalifa ngi nii suñu wet. Khalifa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi leen ziar bu baax.
Waaw, tey CGTS, développé ñu lan mooy CGTS.
Waaw, CGTS moo ngi nekk benn entreprise boo xam ne ay ndaw Sénégal ñoo fay liggéey. Mu nekk société de gestion de transit du Sénégal. Ay sénégalais moom ko, ay sénégalais di fa liggéey, plus particulièrement ay jeunes. Mu yëngu ci côté transit ak lu mu mën a doon, moo xam ci côté fret wala ci côté transport maritime wala aérienne même. Yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Ci côté colisage, yooyu yëpp dañ ciy yëngu. Mais aussi tamit ci côté transport ba tey.
Macha Allah.
Ba nga xam ne nii tey du nekk entreprise boo xam ne nii transit la, mais tey oto dalay tardel wala ñu ne la ay amaguñu transport, amaguñu oto. Moo tax CGTS mu amaale transport en même temps, xam ne sa conteneur say boo ko jëloon, ki la ko génneel muy CGTS, même CGTS boobu oto moo la koy lonkal mu dem ba fi nga ko bëgg.
Macha Allah. Khalifa, tey éleveurs yi bëri na ay commerçant, éleveurs yi bëri na ay ñi nga xam ne ñu ngi ci wàllu business. Tey ku bëgg, boo indee bagage, indi conteneur, indi lépp, nan ngay def ba jokkoo waa CGTS ñu génneel la sa conteneur si prix bu yomb, génneel la sa conteneur ba nga xam du tardé, ba nga xam di nga ko jot à temps réel?
Waaw, déjà amagum na pas mal d'éleveurs yoo xam ne mën naa ne les 80 wala boog les 60 % éleveurs yoo xam ne actuellement ñoom foofu lañ adhéré, parce que lu tax ñu adhéré fa mooy ñu ngi fay gis seen bopp. Xëy na depuis boobu ba léegi ñu ngi fay gis seen bopp. Voilà, donc kon pour tamit ñu mën ci am tamit seen wàll la, parce que tamit éleveur éleveur lay liggéeyandooral, parce que éleveur moo bëgg a liggéeyal éleveur, mais éleveur moo yéene liggéeyam tamit éleveur.
Te société bi éleveur moom ko.
Société bi éleveur moo ko moom. Voilà, donc ci biir, même ci biir éleveur, yow éleveur boobu nga xam ne moom société bi sax, moom tamit créé na ay éleveurs parmi ses employés, parce que am na ci pas mal de personnes yoo xam ne ñu ko jege lañ nekk ci entreprise bi. Terewul jël na ay sujet de qualité jox leen, ñoom ñu commencé di élever. Mën nañ ci biir entreprise ay éleveurs juddu nañ si, te moom moo leen ci juddule. Donc loolu la quoi. Mais tamit ay éleveurs tamit ñëw nañ dolleeku tamit ci entreprise bi, parce que tamit ñu ngi siy gis seen bopp ci façon liggéey boo xam ne xëy na ku ci ñëw après di nga soog a comprendre.
Macha Allah, muy lu am solo. Tey Khalifa, CGTS pare ne li nga xamante ni mooy catégorie femelle adulte bi nga gis DG bi wax na ko léegi nii, muy catégorie boo xam ne catégorie bu am solo la. Tey si wàllu transport logistique, si wàllu transport tout court, éleveur bi nga xamante ni commerçant la wala businessman la, indi conteneur am bëgg ko génnee, tey fan lay jaar ba nga xamante ni tey jii nii fan la CGTS nekk? Fan mooy siège CGTS? Fan la nekk au niveau du Sénégal?
Bon, siège CGTS mu ngi nekk ci pompier, immeuble Ndindi. Juste boo ñëwee ba suuf pont bi, am na benn station bu nekk foofu, juste ñoom ñaar ñoo dend. Boo fa ñëwee di nga fa fekk ndaw yoo xam ne ñoom ñoo lay accueillir, dugal la ba nga yegg ba fi nga jëm. Di nga ci jaar kenn ku ci nekk lépp loo mën a soxla rek ak ki nga xam ne moom moo lay gérer. Waaw, xëy na après dinañ jàllale numéro yi ba nga xam ne dina jaar ci suuf. Après kenn ku ci am soxla rek, boo ko gisee en même temps, boo duggee sur notre chaîne, xëy na di nga ko fa fekk. Tous les adresses ak les numéros yi nga xam ne mooy concernant yëpp di nga ko fa fekk, incha Allah.
Muy lu am solo. Khalifa, nooy waajalee trophée CGTS catégorie femelle adulte? Est-ce que pare nga pour bokk ñi nga xamante ni tey jii nii histoire dina retiendra que ni première femelle adulte bi jël trophée CGTS femelle diw la? Est-ce que Ndaw et Frères ñu ngi waajal filaay par rapport ak trophée CGTS boobu?
Waaw, ñun sax xëy na am na loo xam ne boo ko bëggee doo ko mun wax. Xëy na ñu ngi wax sax femelle, mais amaana mën nga ci def yeneen trophée yoo xam ne, puisque lii nga xam ne moom la déjà wax léegi, mooy ki nga xam ne par exemple tey moom xar kese moo ko intéressé. Kon kooku femelle ak mâle ak espoir ak yëpp, pourquoi pas ñu dugal suñu loxo ci ay prix. Xëy na prix mënuloo ko estimer, parce que xar boo xam ne dañ ko boole ak ay moroomam, mu dem ba am lu mu génnee ci ay maturation parmi ses waaw, ci ay naataangoom, mu dem ba am benn preuve boo xam ne prouvé na ko. Donc kooku pour nga fay ko nekkul loo xam ne da ngay tëb rek nga ne lii laa koy tegal ci prix. Dafay fekk ne nag xëy na boru teraanga moom loo ci dugal rek baax na ba ngay matalee fay gi.
Nga ni boru teraanga loo si dugal baax na ba ngay matale Muy kàddu olof yu am solo.
fay gi, waaw.
Day mel ni sa wasila Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum da nga koy suivre lu bare bare. Tey jii nii mbokk yi ñuy suivre En route vers Fila, trophée CGTS, Khalifa wax na lu am solo léegi, lu jar a bàyyi xel la. Tey jii nii bergerie Ndaw et Frères ni muy waajalee loolu nga xamante ne mooy Fila boobu nga xamante ni c'est du 30 janvier au 7 février bi nga xamante ni dinañ ci jëm, incha Allah rabbi.
Waaw, dañ koy waajal comme ñaari tànk. Bi si njëkk mooy, wala boog ñetti tànk sax.
Bi si njëkk mooy dañ koy waajal comme membre en tant que éleveur. Beneen bi si topp mooy dañ koy waajal comme participant. Bi si des mooy dañ koy waajal comme parrain. Man je dis que comme lu ñuy wax, c'est pas Sidi Ndaw le parrain, mais bergerie bi même, c'est le sein même du bergerie moom mooy parrain bi. Parce que buñ ko defee rek, incha Allahu rabbi, kenn ku si nekk di nga xam ne yëf bi sa yëf la. Voilà, comme lu ñëpp bokk, lu si waaye am rek doy na. Donc kon kenn ku si nekk rek après dinañ fexe ba moom mu jël ko def ko yëfam, ba ñu xam ne xëy na ñun ñaar ñetti tànk yooyu lañ ci am yuñ ci war a taxaw. Donc kon bu si nit ñi taxawee benn wala ñu taxaw ci ñaar, ñun kon ñett ba ñeent war nañu ci.
Macha Allah, muy ay kàddu yu am solo. Kon tey mbokk groupe yi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan, mbokk éleveurs yi nga xamante ne ñu ngi seetaan à travers chaîne YouTube bu Deuxième Events, dégg ngeen li nga xamante ne Khalifa wax na ko. Khalifa, ñu ñëw fekk fi des sujets de qualité, Marloucha, fekk fi ki nga xamante ni mooy Karamoxo, fekk fi beneen ndaanaan bi nga xamante ni tey jii nii ñëw na fi bu yàggul dara. Loo ñuy présenté ñetti jeune mâles yi nga xamante ni ñoo ngi si bergerie bi?
Waaw, xëy na ñoom ñetti ñooñu, kenn ku si nekk dafa am benn liggéey boo xam da nga ko war a yeggali, parce que avant ñoom am nañ fa ay aînés. Soo xoolee ku mel ni Karamoxo, daf fi ñëw uuti fi ay papam yoo xam ne nii peut-être.
Mais développé ma si Karamoxo, ban suus la bokk Karamoxo?
Waaw, Karamoxo doomu Picasso la. Picasso nekk doomu Saalum Saalum, yaayam nekk doomu Xuraysin boo xam ne pratiquement kenn dootu ko laajteeti, muy Xuraysin. Peut-être am na loo xam ne teg na ko fi, que on le veut ou non, am na loo xam ne teg na ko fi ci côté maturation ak ci côté prix, parce que yaakaar naa bi mu tegee défi prix ba léegi leneen tegee googu ci. Li waral loolu nag mooy xëy na liggéey bu sotti la woon. Donc kooku ku mu jur sa yaay, su ma waxee loolu dañ bëgg a wax ne maanaam xar bu góor toujours ndey ja, parce que mâle yi ñooy jur femelle yi, femelle yi ñooy jur mâle yi, waaw.
Muy la am solo. Champion Modou Mbaye, dégg nga léegi li Khalifa wax muy trophée CGTS par rapport ak prix femelle adulte yi, li Sidi Ndaw wax, PDG CGTS, li Khalifa wax mi nga xamante ni collaborateur am la, lan ngay dolli si loolu, champion?
Li ma ciy dolli mooy avant ñuy prix boobu dina doon prix bu am solo. Waxtaanuma ceeg moom de, waxtaanuma ceeg Papito aussi, mais damaa xam seen yéene ci élevage ak fi ñu toll ci élevage. Nee naa la Sidi, lu mu bokk gën lu mu bokkul. Donc foofu loolu lii moo lay wan ne bi mu ñëwee toog da ko réitéré, jaaraat foofu ne prix bi dina doon prix bu am solo. Waxuma la prix boobu rek, mais lépp lu mu mën ci foire bi dina ci taxaw. Kon donc ñoo ko déggandoo, di leen remercier bu baax baax, di wax ne c'était l'attente, liñ doon xaar sax dépassé nañ ko. Donc macha Allah, di leen gërëm, di leen ñaanal li ñu bëgg ci élevage Yàlla defal leen ko. Papito mii Yàlla baleen fi ba li ñu bëgg ci xar yi daal ñu am ko. Di ñaanal Sidi Ndaw bu baax a baax, Yàlla dëgëral ay tànkam, bàyyi ko fi, ndax dundam gi amal na njariñ élevage.
Macha Allah, Modou Mbaye, muy lu am solo. Khalifa, dikkal ñu si deuxième mâle bi nga xamante ni tey jii nii dëkk nga si Karamoko, pédigré bi mu bokk, ay waajuram, li ñu fi def si wàllu élevage, si wàllu prix, si wàllu génétique. Tey deuxième mâle bi nga xamante ni mu ngi si bergerie bii nga xam moom la ñuy nekk tey.
Waaw, deuxième mâle bi mën nañ ne différence bi mu am mooy par rapport ak kii mooy moom suñu pur produit la à 99 % dans les quatre générations de notre bergerie. Parce que boo xoolee Nimzaat nekk na mâle boo xam ne révolutionné na bergerie bi. Bien vrai que ñu bëri foog nañ ne ñun ay débutants lañ ci bergerie bi wala 2 ans lañ fi def. Or ñoo xam ne nii amoon nañ ay doomu Biram Njéeme, amoon nañ ay sëtam direct, ainsi de suite, ainsi de suite. Ñooñu nekkuñ gan ci bergerie bi. Mais boo xoolee ci élevage, mais boo xoolee am na beneen aspect boo xam ne kii nga xam ne moom mooy Nimzaat lancé waat na ko bergerie bi, parce que Nimzaat juddoowu fi, mais pratiquement foo wax rek dañ naan la Ndaw et frère. Donc mu jur ak beneen femelle boo xam ne ñu ngi koy wax Bachira, mu nekk tamit suñu pur produit dans tous les quatre côtés. Moom tamit Bachira nekk femelle bu nga xam ne papam ñu bëri sax dañu jàpp ne, bien vrai que sax ñaari bergerie yi ñoo ko moom, mais am na ñoo xam sax dañu jàpp ne ñaari bergerie yi moomuñ ko, mais benn bergerie bi moo ko moom, muy Roi Bachir. Parce que Roi Bachir buñ ko doon, bu ñu amoon femelle boo xam ne ci Seras lañ ko jëndee, bu ñëwee sax moom lañ ko jox mu tëb ko. Waaw, moo tax moom tamit bokk na ci mâle bi ñu xamee. Donc ñu ne pourquoi pas ñaari mâle yi nga xam ne moom la ñu xamee, ñu am benn chose bi nga xam ne moo war a yëgali liggéey bi continuellement, incha Allah. Pourquoi pas mu nekk seen doom ñoom ñaar ñooñu, muy diggante Nimzaat bi nga xam ne moo révolutionné bergerie Ndaw et frère ci wàllu mâle, ci élevage, mais aussi pourquoi pas Roi Bachir. Bien vrai que mâle yu bëri jaar nañ fi, bien vrai que doomu mâle yu bëri jaar nañ fi, mais Roi Bachir moom c'est un peu légendaire par rapport ak Bergerie Ndaw Frère.
Macha Allah, mais ñu gis lu particulier, ñu gis Marloucha Nimzaat jur ko ak ki nga xamante ni mooy Bachira. Ñu gis à 12 mois mu présente ay mensuration yu extraordinaire. Lan moo ko may Marloucha, Khalifa?
Waaw, xam nga, de un, dañuy wax ne ndey ak baay ci élevage, mais xëy na vision ak sutura Yàlla ci la bokk. Amaana bi ñuy accouplé papa ji ak yaay ji, ñi ko yëg sax bariwul, parce que moment boobu fekk na ñu bëri ñu ngi xool ñaari bindu ñaari xar yi. Fekk na boobu ñun ñu ngi xool ñaari bindu ñaari maamu xar yi, composition yooyu noonu, parce que Nimzaat nekk na fi pratiquement ba instant mu ngi kër Lamine Diop. Mais boo xoolee nekkul am na femelle yoo xam ne premier tour am tëbu leen, deuxième tour am tëbu leen, troisième tour am tëbu leen. Li waral loolu mooy boo xoolee seen arrière parents yi, seen arrière arrière parents yi musuñ def résultat. Da ngay xam ne kon compatible luñ. Léegi boo defee jàngat yooyu, nga xoolaat seen arrière parents yi aussi, nga gis ne def nañ résultat foofu. Forcément doo xool ci wàllu bind, mais da ngay xool ci wàllu pédigré. Après nga boole leen. Biñ leen boolee, Yàlla suturaal ñu, ñu génnee si Maloucha. Bien vrai que am na foo xam ne deretu.
Ma fàttali gars yi ni Marloucha Cheikh la.
Waaw, Cheikh la. Cheikh bi mu ngi daanu bi ñu amee ñoom 5 mois ci la daanu. Mu demoon moom tamit ba nga xam ne mu ngi doon daboon na Marloucha bu baax, ba commencé woon di ko duma ci côté yëpp. Yàlla mi dara tawul def mu daanu.
Mais Khalifa, tegal sa baaraam foofu. Ngeen recruter Marloucha parmi les meilleurs si wàllu génétique, parmi les meilleurs si wàllu mensuration. Tey production bi nga xamante ni éleveurs yaa ngi koy séntu si diggante Marloucha ak femelle yi nga xam moom ngeen recruter ko si distance génétique bi, lu tax ngeen def choix boobu?
Waaw, xam nga, mooy li ma la wax sànq ci compatibilité, mais am na essayage boo xam ne kenn mësu ko def. Parce que bu fekkee ne da ngay wax Roi Bachir ak Latsukabe boobu, mën naa ne fii la njëkk a amee cocktail boobu, fii la njëkk a amee. Léegi pourquoi pas nga créer ay différents sang yoo xam ne, ay différents sang yoo xam ne bokkul. Pourquoi pas tey nga boole leen ba juddule si leneen loo xam ne yow fu ñu ko dégg dañuy xam ne sa chus la. Mais aussi bëgguñu ñu ne Maxu plus Nimzaat égal Ndaw et Frère, mais dañoo bëgg tamit ñu ne Teranga aussi plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Nga waxaat ne beneen Cendeela plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Nga waxaat aussi ne Karamoxo mi plus Nimzaat égal Ndaw et Frère. Donc dañu bëgg chus yoo xam ne benn bu si nekk rek dañ ciy dugal suñu loxo. Aussi tamit pour faire montrer aussi aux autres bergeries que ne notre mâle peut faire mieux que fi ñu ko sax xalaat. Mooy maanaam pour wan leen ne leen sujet bu compatible la ak seen ay xar. Moo tax kër gu nekk ñu dugg fa, deret bi nga favoriser, ñu jël fa benn agnelle, jël boole leen, ñoom ñuy màggandoor.
Macha Allah, mais tey éleveurs yi.